Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabu tradipraticien, di yëngu lépp lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla, te léegi ma nga fële ca Thiès. Lépp lu jëm ci listixaar, lépp lu jëm ci plante, xalwatu, lépp lu jëm ci sangatu ubbeeku, muslaay, mucc ci cat, bayre, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès. Waa Thiès daal léegi gañe nañu, ndax nangu nañu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi jógee Dakar te wàcc ci péage bi, premier arrêt ci garage bi, nga jàdd sa droite, boo doxee tuuti di nga gis tableau Madinatu Rahma, jàkkaarloo kër Serigne Abdoul Aziz Diaw. Borom képp ku jàppanteeg man ci wàllu ñaan Yàlla, mucc nga ci ñu lay xeex, mucc nga ci xaatim, mucc nga ci gàllaaj di la jàpp. Lépp lu jëm ci fajum plante, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37 ngir jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 32 minutes fële ca Paal ga ca wetu tëdd biti ga ca dëkkub Maam Rawaan Ngom, asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel geeg leeru jamono. Émission bu mag bi la dellu seeti na mu di Jommet, ni ngeen koy amee altine ba aljuma. Gërëm leen bu baax a baax yéen mbokkee xat yi nga xam ne yéen a ko taamu. Bu dee li nga xam ne moom mooy numéro bi ngeen di jokkoo ak ñun saa su nekk te bëgg di jokkoo ak ñun ci ay information wala xabaar wala Jommet, mooy 75 449 23 23. Ngeen jot Baye Assane incha allah, jëflanteeg moom ci lépp loo xam ni da ngeen ko bëgg a jàllale fii ci Jommet. Jommet ñu nuyu ñi nga xam ne mooy ña nekk ci région yi te nekkal fa Walfadjri. Mamadou Makhtar Sarr la ñuy jël nuyoo bi teg ko ci loxoom. Bi ñu fa jógee jaar ci sama gars yi groupe WhatsApp bi, Alaaji Katim Cissé, Ilimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando ma ngi ci biir. Bu dee fële ca GCB, Baye Assane Mes rek, Mouhamed Sila ak Abdoul Ahad Ndoy, Ahmadou Bamba Dieng Bamba fépp ak Serigne Ibrahima Diop ca Guinée Bissau. Bu dee fii ci Walfadjri nag, Khalil moo ngi fi nekk, Ibrahima Khalilullah ak Diène ñoo nekk ci li nga xam ne mooy Facebook bi ak ci YouTube bi. Ngeen dem abonné, aimer, di partager, boole ci di ko suivre bu baax a baax nag, di ko def ci statut yeeg comme ni ko sama waa ji waxee, di ko forcer ci groupe famille, di leen fa dugal lien yi bu baax a baax, tey wax famille bi nañu abonné di suivre li nga xam ne mooy Walfadjri. Ñaanal bu baax Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem xalifa yi nekk ci biir réew mi. Jàngu bi itamit duñ leen fàtte. Naka noonu ñi ngi ñaanal bu baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ña nga xam ne ña ngi koy jàppale ci kër ga, jëwriñ ya. Bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol jëwriñ Serigne Khadim, xam naa mboolem jëwriñ ju ne ca kër ga dana ci jot. Jërëjëf Serigne Khadim, ñu ngi koy ziara bu baax a baax. Xaritam baa ngi nii, waaye balaa loolu émission bu mag bile, boutique solution moo leen koy may. Boutique solution nag defe naa sénégalais yi léegi xam ngeen ko, en face Walfadjri la nekk. Bala ngaa ñëw nga woote ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Yooyu ñu lim ci biir ni boutique bi da koy jaay. Boo amee feebar bu mel noonu, boo ñëwee da nga tàqale ko moom ci kàttanu borom bi. Mi ngi en face Walfadjri, bala ngaa ñëw na nga woote. Alaaji Sanjogu Mbeng, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, di xarit ci Serigne Daare. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow. Di dem ba Touba Mbacké, di nuyu bu baax nga xamante ni kii moom la ñuy wax Serigne Mountakha, di xalifa général des Mourides, di ko ñaanal jàmm. Di ziyaar, di nuyu bu baax a baax sunu sëriñ, sunu xarit, Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax sëñ Xaadim Fall ne ca kër ga, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, waaye itam di nuyu di ziyaar bu wér ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax sëriñ Xaadim Fall ne ca kër ga, ñu ngi koy nuyu, waaye di nuyu sëriñ Matar Diouf. Waaw, taalibe sëriñ Sidi la.
Sëriñ Matar Diouf.
Waaw, Matar Diouf, ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ne ko ñu ngi am ci moom mbégte ak kontante, di ko nuyu, di ko ziyaar, di nuyu njaboot ga yëpp, ñu ngi leen di nuyu, nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaa, di nuyu kilifa diine yi yeewoo ci biir réew mi yëpp. Lew naña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay. Di nuyu bu baax waa Jaamal. Di nuyu bu baax tamit waa kër maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès. Di nuyu xalifa général des Baye Fall, di nuyu mbokku jàngu bi. Di am ci ñoom ñëpp mbégte ak kontante. Di nuyu Ibrahima Khalilullah mi nga xam ne moo nekk ci internet bi. Di nuyu Jéen, di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci Waaw, yëngal gaangoog, macha Allah.
Yëngal.
Yi ngeen yëngal ko ndox yi.
Yëngalatun mi ngi wër àdduna.
Man procès laa jëm ak yéen de.
Di wër li nga xamante Àdduna.
Yëngal gi moom da ngeen ko teg suuf.
Waaw, parce que yëngal dafa ñëw ba ci sa biir kër, dugg ba ci sa biir néeg.
Sama biir kër moom yëngal amatu.
Yëngal bu fekkee ne yëngalut cin la, boo demee doo añ. Waaw, donc kon yëngal. Yëngal yow, yëngal dalaa wër.
Ma seeti Demba Ka rek.
Yëngal dalaa wër.
Ma seeti Demba Ka.
Ca Jolof ci kër, waaw, foofu boobu boo fa demee añ.
Ca Demba Ka.
Waaw, Demba Ka ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ko ñaanal jàmm. Di wax ni li nga wax sànq ci Solution, macha Allah, solution, di dellu di fàttali numéro yi.
solution. Waaw.
Di wax ni 78 426 66 77 ak 75 630 50 50. Voilà, nga xam ni lu jëm ci wàllu hémorroïde, jàpp siti, néew kàttan, ñooy ka nga xam ni ñoo ci man ci réew mi. Ñi nga xam ni roofaluñoo ak solution duñu ko weddi. Di wax ni macha Allah, ñi ngi am mbégte ak kontaante tamit ci ñi nga xam ni ñoo ñu nekkal bitim réew.
Waaw.
Nekkuñu ci biir réew mi rek. Ma jigéen dina ci ñëw.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi lay fay Alaaji, di nuyu son yu bu di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem auditeurs yi teewlu 99.0 dem ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Nuyu leen, ziar leen, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi safoo émission bi di Jomet. Ñaanal Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacke, Yàlla yàggal ko fi lool mu ànd ak wér.
Amiin.
Yàlla defal ko jàmm, defal ko njabootam, bis ko si biir këram. Tey nuyuwaale sëñ Xadim Fall bu baax a baax, suñ mbokk sàmmkat yi ak baykat yi, duñ leen fàtte benn yoon, son bu Jóob.
Waaw.
Boutique solution, la solution à vos problèmes. Képp koo xam ne rek yaa ngi bitim réew bëgg a jokkoo ak waa solution, nga nekk ci New York, mën nga woo Sista Seynabou Gueye ci +1 718 526 14 18. Atlanta mën nga woote ci +1 678 428 30 75. France, Marianne nga fay jokkool ci +33 060 916 97 11. Soxna Oumy moo teewal waa Dubaï, Maroc ak Italie ci +39 351 170 55 19. Modou Wilane Espagne +34 631 131 773. Bassirou Somb +34 688 628 912. Gambie, Yaya Bangoura +220 364 99 12. Sénégal 78 la 426 66 77 wala nga woote ci 75 630 50 50 son ibu.
Am na solo. Waaw, mi ngi noonu. Kon yéen ñi nga xam ne numéro yi ma jigéen Jóob lim, ña nekk bitim réew jërul ñuy ñëw Sénégal. Li ci am solo nag, Alaaji wax na leen ko démb, yi nekk fii ci boutique solution fii ci Liberté 6. Ñoo nekk ca Espagne, ñoo nekk France, ñoo nekk feneen ak feneen ak feneen. Bu ngeen ci jël rek mel na ni tabarkàlla yegg si ngeen. Waaw, Serigne Moustapha Mbaye ca Touba, Alaaji nee na tarixa bi mi ngi dellu ginnaaw, alhamdulilahi rabbil alamin, yëngal.
Moom dañ ko caa génne, kuñ génne kooku mu loolu mooy ku sa gémmiñ di naaj doo wax jàmm. Tarixa baa ngi dellu ginnaaw, yow ñu génne la ci tarixa bi nga naan tarixa baa ngi dellu ginnaaw.
Waaw, Mais jëwriñ ju toll sëñ Moustapha Mbaye
tarixa bi nu mu delloo ginnaaw? Nu mu delloo ginnaaw? Tarixa bi nan la delloo ginnaaw?
Mais jëwriñ ju toll sëñ Moustapha Mbaye koo génne ci ba génn
Dañ koo dàq ci tarixa bi yow tarixa buñ la dàq, moom mooy première personne buñ dàq ci tarixa.
Waaye lii xanaa sëñ Sidi yëgu ko.
Alaaji, li ma metti biñ ko génnee ci tarixa bi ba tey, saa su xëyee rek day ñaxtu.
Waaw.
Man daal vraiment.
Moom bu fekkee ne tarixa baa ngi dellu ginnaaw, na toog jàpp njaamuram.
Day ñaxtu rek.
Waaye tarixa bi saa yu xëyee gis ñiy màmm di dugg.
Wax dëgg.
Mu naan tarixa baa ngi dellu ginnaaw. Moom moomu ci jëm boppam lañ dàq ci tarixa bi.
Ñuy ñaxtu.
Waaw, ko dàq ci tarixa bi.
Alaaji, sëñ Moustapha Mbaye ku ko perte élément bu dëgër.
Ban élément? Moom daf doon ruube.
Ruube.
Ay genre Moussa Sylla la.
Damaa ragal ñaxtu yi muy
Ne ci tarixa bi di ruube bañ dàq la.
Gaan nga woowaat.
Tarixa bi nag léegi sax.
Ak Seydou Jamil Faye moom itam nee na balaa am jàmm tarixa bi daa tas.
Ah.
Te dana ko tas.
Damay ragal këram tas.
Ah, wala tarixa Ah, waa këram.
Waa këram a ngi ci tarixa bi. Waaw, dugg nañ. Mu naan balaa moo am jàmm tarixa bi tas. Na bañ a jóg ci boppam. Këram a ngi ci tarixa bi.
Waa xanaa lépp sëñ Sidi yëgu ko. Waaye lii lépp sëñ Sidi yëgu ko waaye. Waaye sëñ Sidi xanaa fan yi daa fatu. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi Mbàkke.
Amiin, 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 amiin waay.
Ñu ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool.
Yàgg macha Allah Wallaay.
Sagu diine ji la, sagu yoonu murid la.
Amiin.
Alaaji, ñu jaalee waa daara kenn koo xam ne itamit da doon béggee Jomet.
Ndeysaan.
Di ab oustaz, di oustaz Mouhamed Thioy.
Daanaa ko faral di nuyu fii. Liggéey bu rëy bi mu liggéey doy na ci rek ñun la ci concours Alxuraan yi ñuy def fële ci Grand Théâtre, dafa naa daaw la wala daaw jéeg, kenn ci ñi mu doon jàngal moo ko jël.
Ndeysaan, macha Allah.
Bokkoon ci ñi nga xam ne da daan tasaare xam-xam, waaye yemu ci, da daan tasaare li nga xam ne mooy information yi daw ci biir réew mi te war a soxal ñëpp. Information yi ma mujj envoyé bokk na ci, Alaaji, muy jommet bi ñu mujjee def. 19h45, mooy le 15 novembre bi passé. Ñi ngi dagg sa extrait bi nga doon wax ci dawi Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko la nga ca def. Noonu lañ ko daggee, titré ko, mi ngi nekk 3 minutes et quelques. Envoyé na ma ko vendredi le 15 novembre. Mi ma mujjee envoyé li nga xam ne mooy kooku di défendre góor jigéen te nekk bitim réew te ñu ni Sénégal dafa war a ñëw Sénégal incha Allah ci ay bés yi ñu jëm. Moom la ma mujjee envoyé barki démb 22h04 minutes. Feebar bu gaaw moo ko yóbbu, mu nekkoon ab sëriñ daara. Ñu ngi koy jaale waa daara yépp.
Ñu ngi koy jaal ñëpp, di ko ñaanal Yàlla na ko Alxuraan gi nga xam ni bi moom la doon jàngale.
Waaw.
Nga xamante ni mooy wax sunu borom.
Waaw.
Yàlla na ko sunu borom teeru ca àjjana yu kawe. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin yaa rabbi.
Njaboot gi mu fi wàccit, sunu borom may leen xolub muñ.
Amiin.
Waaw, defe naa ni sax kii na leen ca.
Waaw.
Macha Allah.
Wallaay wallaay.
Waaw, vraiment di wax ni ñu ngi bokk ak ñëpp naqar bi. Waaw, ñu ngi bokk ak waa daara naqar bi.
Wallaay, ku daan bëggee jommeet la de.
Voilà, ñu ngi koy ñaanal daal fa mu jëm. Yàlla bu mu ko gis dara.
Amiin Amiin yaa rabbal aalamiin.
lu mu ragal. Yàlla bu ko cat jiitu.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Yàlla na dajeeg Alxuraan.
Amiin amiin.
Ci biir bàmmeelam. Mi ngi noonu tey jëlee ma jigéen ñamale gi dana ci bokk Barthélémy Dias mi ñu aaya doxantu ak dox mbokk démb bi mu doon doxantu ci mbeddi Ndakaaru yi daal dañ ko mujj arrêté. Waaye nee na nag lu tax ñu bàyyi Diouf Sarr mu nekk ci mbeddi Ndakaaru yi bay takk ay sonorisation di def lu mel ni campagne ak dox mbokk ak dugg ci restaurant yi fu nekk mu dugg fa te moom ñu bañal ko ko. Barthélémy Dias dolli woon ci ni suba ak jàmm muy tey jile dafa fas yéene wéyal dox mbokkam googu la ci mbeddi Ndakaaru yi ak ci commerçant yi ci biir Dakar. Waaye mujj na ko teg ci suuf, lu tax nee na moom jàmm rek lay wër te jàmm rek a ko tax a jóg. Soxna Ayda Mbàkke mi faatoon boroom këram ngir ak fiiraange ak yeneen yu ni mel ba rëcc woon ko daal, moom ëttu attekaay bi mujj na teg ci aw loosam 20 ati kaso yu muy tëdd. Lu toll ci 400 4500 et quelques xale yu jigéen yoo xam ne daal ay gànc lañ. Gànc nag boo ko déggee ma jigéen mooy ñooñu di jaay seen bopp. Ci weer yi génn daal nee nañu recensé nañ lu toll ci 4000 et quelques. Nee nañu nag lenn ci ñoom dañuy wuyaale feebar boobu ñu naan sida. Mu nekk lu doy waar loo xam ne barki démb bi ma naan am na ñamale bu des ci loolu laa naroon ñëw te bopp def na ko ci yéenekaay barki démb. Jàpp nañ ay gànc yu baree baree bari ci banlieue bu Dakar barki démb. Waaye nee nañ gars yi daal nañu moytu ndax xale yu jigéen yu ci bari ci ñoom feebar boobu ñu naan sida la ñuy wuyaale. Waaw.
Waaw, sooy bu li nga wax ci Barthélémy Dias ne tey dafa fas yéene woon a wéyal li nga xamante ne ni moo di doxantoom bi.
Waaw.
Nga ne nee na daf ko arrêté bàyyi.
Bàyyi na ko waaw. Ndax jàmm lay wër.
Alhamdulilah. Waaye tamit li ñu waxoon démb rek ci télé bi mooy ñëwaat ba tey. Mënuñu du moment où Diouf Sarr mu ngi def doxantu ñaxtu. Amadou Ba tamit dégg naa ni mi ngi woon Sandaga moom tamit di def doxu ñaxtu. Te ñoom ñëpp kenn ñaanu ci autorisation. Parce que préfet bi démb bi muy def déclaration daf ne dootu fi nangooti benn doxantu boo xamante ne nii amuloo autorisation te ñoom amuñu ko woon. Donc kon Barthélémy Dias dafay def doxantoom. Nit kuy dox doxam moom sooyu bàyyi ko rek mu dox, parce que ni ngay def ba créer fa benn tension boo xamante ne ni force de l'ordre yi ñoom ñoo koy indi. Nañuy fexe kuy doxantooti ñu bàyyi ko rek mu dem dox doxam, parce que tamit dafay mel ni comme si ñoom dañuy yokk promotion am wala ñu yokk dooleem. Te sincèrement am na yenn yoo xamante ni nag jaru ko. Maa ngi ko dégg démb muy wax ni waxu affaire bu garaaw, muy wax ni président Sall daf ko woo si ay xawma 14 18, moom tamit dina ko wuyu si 39 45. Te loolu moom dañuy ñaan Yàlla bañ faa àgg, parce que ku dégg date yooyu rek daf lay fàttali guerre, première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale. Te loolu moom musiba la. Leneen li nga wax.
Soxna Ayda Mbàkke.
Waaw.
Soxna Ayda mi faatoon borom këram.
Waaw.
Waaw, mujj nañ teg ci aw loosam 20 at.
Waaw, métti na nag, mais tamit nit ku rey nit moom day soxla nga am correction bu méttee métti, même malgré bu ñuy wax sax Alxuraan dafa wax ku rey reyal, mais tam baax na si pour que ëllëg keneen ku am bëgg a def loolu rek su xalaatee 20 ati kaso wala lu ko ëpp moom doo ko ñemee def.
Li nga wax ci wàllum ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp ci mbedd mi nag, son yi bu man kuy jaay boppam moom, kooku yow sa problème la, parce que li la si dugal yow yaa ko xam. Mais feebar bi ñuy àndal rek moom moo nekk li nga xamante ni mooy danger bi, parce que mën nañ ko wàllu ku nekk, te sida moom nekk na feebar boo xamante ne nii ba léegi nii mënuñoo trouver benn vaccin bu koy faj. Kon donc ñi nga xam ne xamuñu ñu koy doxaale, keneen jóge fële amul jàngoro bi ñëw sekk ak ñoom wàlle leen ko, moom mooy dem muy law ba indi musiba, te loolu moom kenn ñaanu ko Yàlla vraiment. War nañ ci jóg bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, Barthélémy Dias.
Waaw.
Doxantum bi de moo tax nit ñi yëg sax doxantu Diop Sarr, Diouf Sarr.
Waaw, man ci laa ko yëgee.
Waaw, man doxantu Bart moo ma yëgloo doxantu Diouf Sarr. Parce que bu Bart doxantu doon, peut-être sax Diouf Sarr mën naa doxantu ba pare kenn du yëg ni doxantu na. Ak sonorisation bi mu takk yëpp mooy wane ni doxantoom bi du doxantu.
Moom sonorisé na te sonewul.
Sonorisé na te fenn la sonewul. Kenn ña ko doon topp dafa mel ni mbooloo mu orchestré woon rek ñu ko doon topp. Waaw, ginnaaw nag bi Bart doxantoo nag, ci lañ ko gars yi defal buzz boo xam ni moo permettre nit ñi yëg ni Diouf Sarr doon na doxantu. Waaw, loolu nag day wane rek lenn.
Waaw.
Que ni ñoom ñi ngi liggéeyal Bart loo xam ni xamuñu ko sax. Parce que dafa am injustice boo xam ne sénégalais ci boppam buggul.
Ñi ngi tabaxaat nit.
Buggul injustice.
Ñu ngi
Parce que tey jii am na ñu bari ñu contrôle sax Bart.
Waaw.
Mais seen xol jox nañ ko ko.
Waaw.
Parce que dañu gis ni liñ koy teg du yoon, lu tax ñu nangul ko ñii te nanguluñ ko ñii. Loolu rek am na koo xam ne tey kartam bi mu yor loolu doo nga tax muy jóg dem di voter ji.
Votel ko.
Parce que danaan lii jaaduwut.
Waaw.
Am na koo xamante ni que tey dana woon sax du ma voter. Waaye dina ne man de dinaa voter ji.
Waaw.
Parce que lii jaaduwut. Donc ñi ngi defal Bart loo xam ni Bart mënu ko woon defal boppam. Gis nga bu ñu ko bàyyi woon mu dox doxam dem yoonam.
Waaw.
Nit ñi sax duñ ko yëg. Bart mi ngi dox boobu ba nëga ni.
Kenn waa dëgg la.
Doon na dem fu ne. Boo demee ci page Facebook am wax na ko. Di ngeen gis ni date yu bari doon na fi dox.
Wallaay.
Kenn artuwu ko, moo tax it kenn yëgu ko.
Biñ ko aayee.
Waaye bañ ko aayee ca lañ ko yëg. Waaw.
Wallaay.
Donc nag mu dugal batikuwaat dóoraat beneen coup.
Waaw.
Muy maanaam wan leen ne leen maa leen gën a bëgg jàmm, comme nee na tey du dem.
Waaw.
Comme gars yi dañu bëgg wax ne Bart dañ ko bëgg a diaboliser ci benn côté. Mu wane ni mën na ko defaat. Waaye bàyyi na kon ngir wut jàmm. Loolu aussi tamit di leneen loo xam ne lu am solo la. Donc nguur gi nañu xam ni rek am na loo xamante ni maa koy def. Mën nga def li la neex. Waaye mënoo tere nit ñi ñu wax.
Waaw, dëgg la.
Te nit ñi tamit gis nañ, xool nañ, xam nañ ni lii moom nekkut loo xam ne lu jaadu la. Même ñi koy tere ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo la gën a xam ne ñi ngi jalgati.
Xam nañ. Waaw, lu leer.
Waaw, soxna soosu nag daan yi ñu ko teg.
Waaw.
Waaw, da ko mérité. Parce que waaw, dafa mérité daan yi ñu ko teg.
Dafa mérité. Moom réccu woon na li mu def de.
Waaw, même bu ko réccoo, réccu fekk na jëf wees. Waaw, te li am solo mooy wax dëgg fa Yàlla sax dañoo nekk ci atteb tubaab beeg yooyu.
Waaw.
Waaye waxtu yi waru ko fi woon a fekk sax ba muy réccu. Waaw, bañ naan réccu na ko.
Moom kon lu mu dundaat bénéfice la.
def na ko nii, def na ko naa. Waaw, parce que fiiraange nit ñi mënuñu am sañ-sañu takk suñu borom may leen ko.
Waaw.
Ñaar ba ñett ba ñeent. Yow nga ne du fi amee. Te ba noppi da ngay dem xaatim këyit ca tubaab ba nangu ko.
Waaw, dëgg la. Waaw.
Ne nangu naa sama jëkkër am nangam ci ay jabar. Ba noppi ne bu mu fi am.
Waaw.
Loolu moo jaatuwut.
Waaw.
Jigéen ñi li ñuy nangu dañ koy bañ bu ñu demee te ñoo koy signé nangu ko.
Wax nga dëgg de.
Waaw, daan ne sama jabar nangu naa mu am ñeent, sama jëkkër nangu naa mu am ñeenti jabar.
Waaw, dëgg la.
Ñu si ñu ne la signeel nga signé. Nga dem ba ci jeg si nag ne kenn du fi dugg, damay tëj bunt bi damm caabi ji. Yow yoroo caabi ne yaay tëj yaay damm.
Wallaay wallaay.
Xam nga loolu mooy li nga xamante ni bii teguwut fenn.
Doy na waar.
Yaa ngi dégg?
Wallaay wallaay.
Jigéen ñi nañu xam ni góor ñi Yàlla moo leen ko may.
Li ñuy def
Waxu leen ñu takk benn, dane mën ngeen a takk ñaar ba ñett ba ñeent. Su ngeen ko munut.
Waaw, ba ngeen ko mënut ngeen yem ci benn.
Ngeen yem ci Waaw, kon boog am nañ sañ-sañ boobu.
fa waahidatan.
Buñ demee bañ ne yomal xiyaam góor gu ne 700 femmes.
Ay Alaaji, bëgg nga 700 femmes.
Ma ne Alaaji, ni ngay tuddee 700 femmes yi moom man.
Oustaz Alioune Sall quoi.
Yow mais 700 femmes dafa am lu la koy may.
700 femmes Waaw, mais daal da nga may déglu rek, waxuñu fa ne jigéen ju ne 700 hommes.
Waaw, 700 femmes.
Góor gu ne mën nga da ngay am 700 femmes.
Nee na bu ko defee nag.
Waaw.
Ñun ku nekk ak 700 son yi boog 700 femmes.
Yow sa 700.
Man ak samay 700.
Xalil.
Yow foo jëmee
Xalil ak 700 femmes am.
Waaw.
Tala suus ak ay tala suus ak 700 femmes ya. Ay tala suus ak 700 femmes ya. Ay tala suus fu mu jëm ak 700 femmes ya. Tala suus. Ay tala suus. Tala suus bii nga xam ne fu mu tëdd nelaw.
Ça va oustaz.
Voilà.
Waaw.
Donc loolu lu am solo la, macha Allah.
Ay ca jigéen ñi taxawaalu nee nañ lim baa ngay yokk, waaye ñu ci bari ci ñoom dañoo feebar.
Waaw, xam nga lim gi dana gën a yokk.
Ah, lu tax?
Li tax muy gën a yokk mooy àddina bi dañoo tënkootu ci ay valeur, ci ay matériel la nit ñi di tënku. Li ma jigéen am, téléphone bii la yor, dinaa ko am. Aw ma nu moyen yu ma ko amee danaa dugg ci lu ne ngir mën koo am.
luxe
Moo tax prostitution boobu day gën a yokk rek, di gën a dem.
Waaw.
Parce que te léegi dafa gën a garaaw. Bu njëkk ba sax nit da ko daan am ca Pikine, yow nga dëkk Caaroy, doo ko xam. Léegi nag da nga koy xam parce que ma nga ca TikTok ba wane ni xoolal lii, gis ngeen lii, lii ma am fii ak li ma am kii fii. Yooyu day nekk yoo xamante ni bii yu am solo la.
Def numéro am fa mu nekk.
Voilà.
Wax la ni muy demee.
Voilà, yooyu yëpp day nekk loo xam ni loo xamante ni bii moom mooy indi xirtal jigéen ñi ci wàll wi nga xamante ni bii mooy wàllu woowu.
Réseaux sociaux yi.
Wax naa la fii boo wàccee Alaaji côté bii. Benn femme ab clando lay gaare yëpp ko ba mu fees.
Waaw.
Mu dem ak ñoom.
Waaw, xam nga kooku bu jël bu yebee clando, bu ñëwee jënd chargeur, yebaat clando ñëw jënd habillage.
Alaaji feebar Man feebar bi ñuy doxantoo rek billaay.
Ak feebar bi ñuy doxantoo, ñu ngi koy doxantoo, mais li am solo daal mooy ñooñu jar nañoo bàyyi xel bu baax a baax.
Mi ngi noonu.
Parce que tamit clandestin yooyu ñoom ñooy gën a yàq dëkk bi.
Wallaay wallaay.
Waaw.
Ayca mi ngi noonu. Kon loolu lañ doon ubbee mbokk yi muy ñamale gi. Kon ñu dem ci élément bi nga xam ni ma jigéen soxna Sidé daa góorgóorlu ba liggéey ab wataam di gaare xëy la ca mën a am. Baye Assane Mesre wax na ak moom.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Mu mel ne dañu ne dañoo sàcc sab oto.
Waaw.
Ab oto nañ koy sàcc?
Moo ma jaaxal.
Nan lañ sàcc sab oto?
Oto bi daal dama ñëw buntu bureau.
Waaw.
Di gaare. Ma fekk fa beneen oto gaare foofu. Léegi may manœuvrer pour gaare ci wetu oto boobu, far ma laal oto boobu. Ma def accrochage ak oto boobu. Léegi may manœuvrer nag pour génnee sama oto, pour dégager sama oto. Léegi benn grand ñëw ne ma maa ngi ci oto, maa ngi yàq oto, moom moo gaare foofu oto boobu. Maa ngi ko yow yaa gaare fi oto bi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, ok, xaaral ma pousse. Léegi may pousse, mais malheureusement nu may poussé may gën a laal pare-choc am. Après mu fëgg oto bi nag, mu ne ma soxna si soo continuer ni di nga démonter sama pare-choc bi. Kon ku loolu la génn nga dem woo kenn boog mu ñëw génnee la.
Waaw.
Ma ne ko non non, xaaral rek dinaa ko génnee. Après may continuer, mais may gën a laal kii bi oto bi.
Waaw.
Après finalement mu ne ma kon jox ma man ma pousse ko boog.
Ma génne la ko, waaw.
Voilà, léegi si laa ko jox caabi bi nag, après mu manœuvrer génnee oto bi, accéléré dem.
Ah. Loolu fan la woon?
Sacré-Cœur 3 la.
Sacré-Cœur 3, ban heure la woon?
Ay 9 heures yooyu.
Tey jii si suba 9 heures.
Waa, tey ay 9 heures.
Ba mu demee ba léegi déggaatoo si dara?
Non, ba mu demee ba léegi déggaatuma si dara.
Oto ban marque la?
Ford Escape.
Numéro?
AA 966 CH.
Ah, ba defoo sa woon sa benn bagage wala lépp nga ca?
Yëpp a ngi si biir. Sama machine bu may liggéeyee, sama sac à main, sama porte-monnaie, sama carte bancaire, sama carte d'identité, sama carte santé.
Carte grise.
Wave, carte grise, assurance. Yëpp mu ngi si biir oto bi. Ak beneen téléphone ak sama ñaari téléphone.
Kooku saay saay la, kooku ku ko arrêté ne di lay jox kayit yu mat jàll. Ku ko arrêté mu jox la kayit yu mat jàll. Yaakaaroo ni kooku ab sàcc la boo xamante ni dafa bëgg a dem ba sori gaare, sàcc la muy sàcc, bàyyi fa oto ba daw.
Waaw, loolu laay ragal nag. Léegi bu gaaree oto bi daw, problème bi mooy fan ngay nan ngay xamee fan la gaaree oto bi.
Ok.
Ku gis Ford Escape bu vert, vert ciment. Matricule AA 966 CH.
Xam naa ni bu soobee Yàlla Alaaji Saa Njóogu Mbeng dana la wutal solution si kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Jërëjëf yaay booy.
Merci.
Mi ngi noonu ma jigéen, muy loo xam ne kon beneen xeetu sàccin la. Kon gars yi dinañ ñëw ngay arrière, ñu naan la noo kiyal nii, bul laal sama pare-choc bi, bul laal sama oto bi, fekk moomu ñu fa Papa Ndiaye. Li ñu bëgg mooy rek nga jéem a tële ca dawal ga ñu dugg ni mëy. Kon nag soxna si, képp ku gis oto bi muy wax Ford Escape la wax xawma AA 966, képp koo xam daal gis nga ko, kon nga daal di def si jommet.
75 449 23 23.
Soo bu dee boo demee waa ji day romb rek yem ci, amu fa oto, moomu fa oto. Parce que tamit lii moom wax dëgg Yàlla xam naa ne daf ko foogeewul woon rek, parce que lu bëri lii sax dafay faral di am. Dafa da ngay gis jigéen mu am problème mu génn fi mu duggoon. Mais da ngay gis benn waay bu dend ak moom fexe ba génne ko ci kii yi, xam naa genre yooyu la ko fogoon rek. Mais comme que wax na ko si Walfadjri daal, Yàlla na ko Yàlla nit saay-saay boobu it ñu jàppale ko, parce que mën na ko def ëllëg keneen su fekkee mi ngi taxawaalu si dëkk bi.
Yaay ji de sàcc la boo doublé chauffeur, sàcc chauffeur la.
Kan?
Waa ji aay la.
Waa ji Ay dafa Bu laal sama personne.
waaw. ay neen ndaw si. Yu mel noonu. Da ngay upp scooter.
Upp Topp ko.
embouteillage bi.
Ah waaw Waaw ndeysaan.
Da nga koy jàpp léegi.
Mais dafa gaare.
Day jaaxle Alaaji yooyu.
Waaw, dafa xam naa dafa jaaxle. Mais bu uppoon ab scooter. Léegi tey embouteillage bi.
Waaw dëgg la.
Sàcc fi oto daa yomb.
Sàcc oto ci àll bi moo gën Dakar.
Sàcc fi oto yombut, bu doon ci mbooy gi la. Bu doon tey jii de boor kii la moom waaja dana rëcc, waaye fii boo daan fële benn taxi baari tali bi ba noppi ci saxub soccam naan saa yi ñoo la gën a yàkkamti fop.
Te noonu lañ koy defee.
Boo jaaxle
Gaay piip piip dama waaye saa yi ba naawal.
Wallaay loolu lañ lay wax Wallaay naawal naawal lañ lay wax.
gën a yàkkamti fop. Dëkk bee doy waar xam nga. Mais xam naa ci période bi jaxasoo na quoi.
Jaaxle.
Si da ngay jaxasoo.
Jaxasoo na. Waa ji li Assane Mesere wax noonu mën na def loolu quoi, mën na dem génne yulli li nga xam ni moo nekk ci oto bi, li ko ci kii mu bàyyi fa oto bi. Way laa bu fekkente ni bii nag moom yóbbaale na oto bi, nga xam ni mën na ko def beneen sàcc di jaay pièce.
Détaché pièces yëpp.
Waaw, dindi immatriculé bi.
Parce que bu ko amee Waaw, mën na dindi kii, après pièce ya lay jaay, du ko jaay oto bi de, ay pièces la koy détaché.
Waaw, démonter pneu yi, day dem gaare ko démonter affaire rek.
Donc yooyu yëpp mi ngi ci, Yàlla na gisaat oto beeg jàmm ak salaam. Yàlla na nekk rek sàcc boo xam ne dafa jël bagage yi rek daal di dem.
Daal di dem.
Bu boobaa am na sàcc yu civilisé nag, mën na dem jël yenn yi nga xam ni moom moo ko soxlawut, daal di ko fay tegal. Kii mës naa gis benn sàcc bu sàcc benn kii, mais dafa dem Dafa jël livre yeeg yëpp.
Sàcc bu sàcc.
Ab élève la dafa mujj jël livre yeeg yëpp daal di koy tegaatal kii, jël xaalis ba ak yooyu, mais livre yeeg affaire yëpp moom doo xool kii walaat quoi.
Sàcc ñàkk jom. Lay sàcc ñàkk.
Kooku xam nga da lay wóor ne ay pièces am ak pièces u kii beeg yëpp, carte am ak yëpp, ay carte étudiant.
Te risque bi ci nekk sax dafay doy waar, mooy kii yóbbaale sa pièce xamul ban crime lay def bàyyi ko fa.
Waaw, lu ne mën na cee ne.
Waaw, moo tax teelal dem def Waaw.
Donc mais li mu def nii baax na. Xam naa aussi tamit dina dem ci yoon.
Waaw, pour def certificat de perte yooyu.
pour aussi tamit def ki yoom ak yooyu.
Déclaration.
Yàlla na ko Yàlla nit.
Déclaré ko.
Mais en tout cas nit ñi nañ bàyyi xel ci lii.
Waaw, ay in ma gaareel la.
En ma gaar bul joxati kenn mu gaareel la.
Man de gis naa ba tey nit ñi di ko def moom.
Loolu moom bu ko fi kenn defaat nag.
Waaw.
Waaw, in ma gaareel la.
Waaw.
May ma nii ma kii. Ni ngay defee nii kii. Am na ñoo xam ne benn ñaan naan sëñ wàccal ma wan la.
Waaw, yaa ngi may laal. Waaw, yaa ngi laal sama personne bi.
Waaw, wàccal ma wan la. Ku ne la wàccal ma wan la, ne ko bàyyil ma dem ba nee.
Ngay taximaan yi lu ñu lay wax naawal.
Waaw, taximaan dañuy baare télévision nga ne yow saa yi pare boo yàkkamtee nga naaw, ñun moom yàkkam waaye man.
Ay kon ñu naaw balaa ku ñëw.
Jërëjëf, Merci.
Ay mbokk yi, jërë ngeen jëf, lii la ñu indi woon tey. Ñu ngi nuyu suñu mbokk taximaan yi nag léegi saa yi ma xas.